Ñu tegal ko 14h19, bu ko defee 30 pile ñu tàggatoo. Oustaz, à qui est-ce que l'islam impose la célébration de la Tabaski? Waaw, c'est vrai que Tabaski ñëw na daanaka de. Kan la, kan moo war a tabaski?
Jërëjëf Alaaji Pape. Mu mel ni ñu ngi koy séentu. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Allahumma amin.
Ki war a tabaski ci l'islam, Pape, d'abord ki ci jiitu mooy ki ko man. Nga nekk jullit, tënku ci l'islam. Tabaski nekk sunna, du farata. Alaaji Pape, bu tabaski teewoon tey, nga yor njëgu xar, sa yaay ji la jur wala sa jabar ji nga takk am ordonnance, li la sharia wax mooy nga jënd ordonnance bi, bàyyi tabaski. Maanaam saa yu farata taxawee rek, sunna moom day xaar. Te tabaski sunna la. Kon boog ki ko man, mu leer ko ni lii muy tabaskee ñaqu boppam la, lew na ko, lebu ko, sàcc ko, dóorul martu pour am ko, triandé wu ko, kooku tabaski war na ko. Muy góor, muy jigéen.
Mais sunna la.
Ku ko sunna la, waa tabaski du farata. Te Pape, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dundam dafa rey ñaari xar benn tabaski.
Waaw, mais xar yi ñuy reyee suñu bopp nag, ku ne bëgg xar, ñii di leb, ñii di
Jaru ko, jaru ko. Yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Boo ko mënul, mën nga bañ a Ah bon?
Boo ko mënul, wàcc na la. Boo ko gisoo Pape, ñu ne la tabaski 3 fan la. Premier jour bi amoo, xaaral deuxième jour bi. Daa deuxième jour bi amoo, xaaral troisième jour bi. Amoo ko ci 3 fan yëpp, muñal ba déwén.
Boo ko mënul daal, bu ko def.
Yàlla teggil na la ko. Yonent bi ci dundam dafa rey ñaari xar. Ñu ne ko lu tax nga rey ñaari xar? Mu ne benn bi sama tabaski, bi ci des tabaski sama xeet. Képp ku am yéene te mënoo ko, tabaski waale naa la man Seydina Muhammad.
Ah, kon kay yonent bi tabaski na Man de ren du ma jënd.
Kon nag ku ko mënul. Ku ko Pape jëndal nag.
Yaa yi ngay Non, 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 mais feneen laa ko war a dugal.
Non, mën nga ko. Ku ko mënul. Foo koy dugal?
Fu urgent rek.
Mën nga ko, mën nga ko tabaskil tabaski bu mat sëkk. Waaw, boo yoree ñaari jabar te mënoo jënd ñaari xar, jëndal benn xar yéene ci ñëpp. Waaye yenn saa yi nga gis ku yor ñaari soxna, jënd benn xar, ne xaru aaw, ñaari xar, xaru aaw bi, xaru ñaareel bi, yow an sa xar tabaski woo di.
Wax nga dëgg de.
Yenn saa yi nga gis ku jëndal papaam xar bàyyi boppam. Or que tabaski sa papa la war. Bu sa papa mënta tabaski, wàcc na ko moom, mais yow mi ko mën, yow yaay tabaski.
Vieux Diouf, yaa ngi dégg. Yow gëj Vieux Diouf, gëj
Yooyu dañ nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Man du ma jënd xar mais jëndal naa sam papa. Déedéet.
Mao Cissé, gëj ngaa tabaski.
Waaw.
Aziz Soumaré, gëj nga tabaski.
Waaw, tabaski pap day loo xam ne sunna la, waaye sunna bu am doole.
Voilà.
Boo xam ne ku ne yaa koy defal sa bopp.
Est-ce qu'il y a une dernière question, vieux? Est-ce qu'il y a une autre question? Je pense que question yi côté boobu jeex na. Kon mu ngoog, bëggoon nañoo toogaat ba ci kanam, mais faaw rek ñu tàggatoo ak yéen. Mais balaa ñuy tàggatoo, mën nañ ci profité rek jëlaat ay téléspectateurs yoo xamante ni dañ leen di jox seen wàll ci enveloppe yi nga xamante ni ñoo ngi koy séddale ci Teranga Sénégal. Sinon, vous donnez rendez-vous tey ci guddi. Je vous retrouve en deuxième partie de soirée pour àndandoo ak yéen célébrer avant-première Bercy 2022. En attendant le 18, ñuy joxante rendez-vous Accor Hotel Arena bu Paris. Bu amaatee téléspectateur très rapidement ci tàggatoo bi rek, ñu jël ko, bu ko defee ñu jox ko ci teranga yi. Maye bu mag bi nag, dimanche laa koy amal à partir
Mais Pape, man dama am rendez-vous, dama am rendez-vous Bordeaux.
Bordeaux.
Paris.
Waaw, lu xew Bordeaux?
Te comme yéen a ngi dem Bercy. Yow ak ñoom Youssou Ndour ak ñoom Bouba Ndour ak yéen ñëpp a ngi dem Bercy.
Mais yow.
Mais du ngeen ma may billet, man ma dem Bordeaux? Man dama am soxla bu may doxi Bordeaux.
Man maa la
Dëkk ba ma jëm ak dëkk ba ngeen jëm bokkul.
Man maa la gën a ëpp soxla Bordeaux. Man mii am na yu bëri yoo xam ni war naa koo régler Bordeaux. Bu dee nag waa Bordeaux dañ la woo.
Loo xam mu siiw yow.
Àdduna ndaw na, àdduna tuuti na. Bu dee nag da ko jot yóbbante bu jógee Bordeaux, yow bu émission bi jeexee, kër Jee Astou Saré laay lijjantee sama problème ak yow. Et bu ñu jógee kër Jee Astou Saré, dañuy tourner tey Makou Saas Modou Fall, ñu ngi jëm kër Viviane Chidid. Bu ñu jógee kër Viviane, dañoo bëgg a ñëw Almadi ñaanal Youssou balaa muy dem Grand Théâtre, parce que nag Oustaz, wax dëgg Yàlla, Youssou il faut que ñun njabootam ñu ñaanal ko. Xam nga boo jabootee ay xale yu am xam-xam, baax na nga leen di déglu. Donc ngoon gi ay côté 19h daal, laataa Youssou ji dem Grand Théâtre, bëgg nañu dem ñaanali ko, bu ko defee mu mën a tàmbali ci bismillah, jeexal ci alhamdulilah avant première bi, en attendant le 18 grand bal bi. Donc pendant que ñuy tàggatoo, bu amee téléspectateur ñu jël ko. 14h24 mooy doog a jot. Li des ci programme bi nag, dañu leen koy bàyyeel lii ñëwee dàq, puisque Télévision Futurs Médias moo leen di wéttali. C'est pas pour rien mu nekk première télé fii.
Ci Sénégal, ndokkeel Pape Samba Thiam ak soxnaam Bayu Yacine, ñu ngi koy ziar bu baax. Oustaz, ñu ngi lay gërëm di la sant. Dig daje bi incha Allah, en principe vendredi prochain, Bercy, bu soobee Yàlla. Fa laa décidé man amalee Midi Plus. Bu dee nag bàyyi nañoo ak borom kër geeg sagoom, kenn jaar ci suuf naan ko xam nga mooy yi muy diggee te du seefee. Am naa ay chef yu am fit bopp, waaye man prévoir naa àjjuma bële di ñëw, bu soobee Yàlla, ñu def Midi Plus fi nga xamee ni mooy Bercy. Balaa ngay tàggatoo, Oustaz, ma ndokkeel suma benn jigéen, mu ngi ci TikTok bi fan yëpp, maa ngi koy ndokkeel di ko ziar. Yàlla na gudd fan.
Amiin.
Rafet jikko, taalibe Cheikh. Moom sama jigéen la, sama rakk la, sama xarit la, nit ku baax. Ñu ngi koy ziar bu baax. Et puis am na sax ku doon laajte ni moom ne ko takk, nee na man takk naa benn meer takk suuf. Astafurlah, ki yàkkatu der la. Te ki ma koy yónnee kat meer la, meer la boo xamante ni chaque jour maag moom may ne. Xam naa nekk gi may nekk ak moom, daa foog ni dama koo takk takk suuf.
Da koo yëgul. Fa bàyyil ruube.
Parce que man ñaari meer lay àndal, te benn meer bi ma bind lii dafa am fit. Moom nag xam naa dafa foog ni à force d'être avec moi, man takk naa ko takk suuf quoi. Takkuma, takk lew ma, doy na rek.
Da ngay tàll.
Tàllal, voilà. Yow Oustaz.